بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارفع عنا هذا البلاء والوباء ولا تؤاخذنا بذنوبنا يا أرحم الراحمين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, delsiwaat nañu ci suñu jotaayu tafsir bi ñu leen di amalal ayu bis bu nekk, ngeen ci ànd ak seen xarit, seen mbokk Mouhamadul Busayri. Ñu koy amale fii nag ci Shabiba TV. Tafsir bi ñu ngi yemoon ci surat al-Baqara, fi Yàlla di waxe: bala man kasaba sayyi'atan wa axaatat bihi xati'atuh fa ulaika asxaabu nnaari hum fiha xaalidun, walladina amanu wa amilu salihat ulaika asxaabu aljannati hum fiha xaalidun. Ñu war a commencé tey: wa id axadna mithaaqa bani israil la tacbuduuna illa Allaha wa bil walidayni ihsaana, ba aaya bi jeex. Aaya bi Yàlla daf ci wax bani Israil, da ci waxal banu Israil nag, ñi nga xam ne ñoo fare woon boori almadina munawwara. Yàlla di wax ak ñoom, di wax ni: wa id axadna mithaaqa bani Israil. Banu Israil, buñ ko waxee nag, bu ñu waxee banu Israil, mooy doomi Israil. Doom, banu mooy doom, ibnun mooy benn doom. Nga bëgg koo def mu nekk mbooloo, nga ni banu, bani, banu. Am na ñu wax abna, mën nga wax abna, mën nga wax bani. Fii nag banu Israil mooy doomi Israil. Bu nee doomi Israil nag, sët yeeg sëtu sëtaat yeeg yépp da ci dugg. Israil mooy kan? Mooy yonent Yàlla Yaqub la ñuy wax Israil. Israil, baat boobu ci maanaam ci seen làkk abri yi, am na ñu koy firi jaamu Yàlla, ndaxte il ci ñoom turu Yàlla la. Kon Israil turu Yaqub, mën nga ni ku lu mel ne Abdullah, yonent Yàlla Yaqub ñu tudde ko Israil. Yàlla mi ngi ñu koy wax ci Alquran: illa ma xarama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazala tawra. Képp ku maanaam képp koo xam ne ci banu Israil nga bokk rek, yaa nga jóge ci doomi Yaqub yooyu nga xam ne ñoom la woon, ñoom 11 nit yooyu, wala nga ni waaw, maanaam ñoom 10 nit ñooñu, Yuusuf ci la, maanaam 10 nit nga xam ne ci boole Yuusuf, képp ku ci banu Israil rek, ñii ñoo la jur. Ñooñu nag di law ba tasaaroo ba ci jamono yonent Yàlla Muusa, ba ci jamonoy Tawraat. Yàlla di wax waa bani Israil ni leen: yéen banu Israil, dafa am lu ma fasante woon ak yéen ba mu dëgër, ngeen waat ni loolu da ngeen koy matal, muy kóllëre goo xam ne dañ koo wax ba pare, dañ koo fasante. Mooy lan? Mooy du ngeen jaamu ku dul Yàlla. Ak lan? Ngeen da ngeen di def lu rafet ci seen wayjur yi, di def lu rafet ci seen ñaari wayjur, ak di def lu rafet ci seeni jegeñaale, ak di def lu rafet ci jirim yi, ak di def lu rafet ci miskin yi. Bu ko defee tamit ngeen yokku ci di wax nit ñi wax ju rafet. Loolu dama koo façon ak yéen, dama koo façon ak yéen. Bu ko defee nag ngeen daal di bàyyi loolu lépp. Loolu ba ngeen ci demee ba commencé ko, ngeen daal di mujj summa aqrartum, Yàlla daal ni summa tawallaytum illa qalila minkum wa antum muridun. Yàlla ne loolu ba ma ko fasee nag yéen, da ngeen mujj dëddu yi ñëpp, bàyyi ko ba mu des tuuti nit. Moo tax Yàlla ni: wa id axadnaa, keroog bi nga xamee ni jël nañu miithaaqa. Miithaaqa, baatu miithaaq masdar la min wathiqa yathiqu, yathiqu bi yawthiqa la, yawthiqu la woon. Léegi nag miithaaq.
Mi ngi jóge ci miwsaaq, moo doon cosaan li. Miwsaaq, miwsaaq mooy loo xam ne dañ koo fas ba mu dëgër, lu ñu waat ba fasante ko mooy miwsaaq. Miwsaaq nag, waaw googu dañ koo soppi yaay, ndaxte mënoo jóge ci kasara di dem ci waaw gu ñu sukkoon, dafay diis ci làmmiñ. Te arab li nga xam ne moom moo ko tax a jóg mooy wax ju yomb, wax joo xam ni du sonal làmmiñ. Te miwsaaq nag dafay sonal làmmiñ, mu daal di soppi waaw gi, mu soppi ko yaa, muy misaaq. Lu tax? Ndaxte kasara gi moo méngoog yaa, muy misaaq. Loolu mooy misaaq. Yàlla ne loolu bi ma ko jëlee ci ñoom, waxante ko ñoom, misaaq bani Israil, ni leen laa taabuduuna, du ngeen jaamu illa Allaha. Am na qiraa bu naan laa yaabuduuna illa Allah. Bu nee laa yaabuduun, kon Yàlla mi ngi wax ñu daani ñoom, ma jël ci ñoom fasante kóllëre gu dëgër googu ci ñu ñoom du ñu jaamu ku dul Yàlla. Mooy bu fekkente ni danga koo def verbe loo xam ne danga ko absent, mooy laa yaabudun, ndaxte am na Kisaa i moom laa yaabudun lay wax, Hamza laa yaabuduuna illa Allah lay wax, Ibnu Kathir laa yaabuduuna illa Allah lay wax. Ñett ñi moo tax Ash-Shaatibi yu ma ngi koy wax, nee na wala yaabuduuna alxaybu shaayaa duxlu la. Kon waaye te benn maanaa bi rek, yéen waa bani Israil du ngeen jaamu ko dul Yàlla. Wa bil walidayni ihsaana, ma jël ci yéen kóllëre goo xam ni fasante ko boo xam ni da ngeen def lu rafet ci seen wayjur yi. Wa dil qurba, ngeen def lu rafet ci jege ñaale yi. Wal yataama, ngeen def lu rafet ci jirim yi. Wal masakin, ngeen def lu rafet ci miskin yi. Wa qulu linnaasi xusnan, wax leen nit ñi wax ju rafet, wax leen nit ñi wax ju rafet. Gis nga, Yàlla fii waxul wa qulu lil muminina de, wa qulu linnaas, nit ñëpp, nit ñi wax leen leen wax ju rafet. Daganul nit ki yor làmmiñam di wax nit ñi ay wax yu ñaaw. Loolu tamit ak wa aqimu salaa, ngeen taxawal julli, jël naa ko ci yéen, ngeen loolu fasante naa ko yéen. Wa aatu zaka, ngeen joxe azaka, fasante naa ko yéen. Lislaam nag ba avant, laata xeet wi, ñoom nin daan joxe azaka mooy ñoom kenn ku ci nekk booy génnee sa azaka da nga koy teg ci ab place. Bu boobaa nag safara mooy ñëw daa di jël azaka bi. Safara mooy ñëw, safara la Yàlla yebal mu lakk asaka bi yóbbu ko. Loolu bu ko defee day wane ni Yàlla nangu na asaka gi. Ñoom noonu lañ daan génnee asaka bi. Ci xeet wi nag loolu amul, da ngay dem rek génnee joxe sa asaka. Yàlla ni man leen jox leen, dee leen joxe, dee leen taxawal julli, di joxe asaka. Summa tawallaytum, summa topp nag tawallaytum, ngeen daal dëdd lànk bañ. Illaa qalilan, lu dul ñu néew. Illaa qalilan la Yàlla wax, waxul qalilun, ndaxte istithna bu fekkente ni dafa nekk lu mat sëkk ba pare nekk wax ji nekk waxu positif, nekkul wax ju dàq, wax ju saxal la. Bu boobaa nag lañu ca settee, buñ koy li'raab, buñ koy maas, dañ koy maas maas gu tàlli fatxa, mooy tawallaytum illa qalilan. Lu tax? Alkalaamu taam musbat, kon nag mustasna bi dañ koy nasab. Kooku xatman moom la Ibn Malik di wax ni mastasnati laa ma tamaamin yantasib. Moo tax Yàlla ni thumma tawallaytum illa qalilan minkum. Ba ma fasante woon ak yéen loolu, ngeen daal di dëddu nag, bàyyi loolu lépp ba mu des tuuti ci yéen. Wa antum, te yéen ba ngeen di bàyyi loolu, mu'riduuna, ngeen way dëddu lànk. Ba tey wa id axadna, Yàlla ngi wax ne wa id axadna, ba tey ba ñu jëlee miisaaqakum, yéen bani Israil, ma jël seen kóllëre gu ma jël ko ci yéen, ngeen waat. Al miisaaq léeg-léeg day firi dëgëral waat, ndaxte dëgëral waat mooy lan?
Mooy ma waxante yow am mbir, ngeen waatante ko, ngeen waat ni dangeen ko def. Loolu Yàlla da koo jël ci Bani Israil ni lan? Laa tasfikuuna dimaakum, ni yéen du ngeen tuur seen deret. Léegi nag nit ki day laaj foofu, nan lay tuure deretam? Waaw, maanaam waaw, mooy day tuur deretu mbokkam, ku mbokkal benn jëmukaay, ku mbokkal benn giir, ku mbokkal benn yoon, mu tuur deretam, kooku tuur na deretu boppam. Laa tasfikuuna dimaakum wala tuxrijuuna anfusakum. Nee naa leen bu leen ngeen ma jël ci yéen kóllëre goo xam mooy du ngeen génnee kenn seen kër yi. Wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum, seen kër yi du ngeen génnee seen bopp seen kër yi. Loolu tamit day duggaat ci lii, ndaxte ku laaj waaw nit ki nan lay génnee boppam ci këram? Déedéet, génnee boppam ci këram mooy génnee sa mbokk, sa ki nga bokkal nga génnee këram. Loolu jëloon naa ko ci yéen. Wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum summa topp aqrartum, ngeen saxal loolu, summa aqrartum, loolu ngeen saxal ko, wa antum tashhaduun, ngeen koy saxal fekk yéen booba ngeen téemooye mbir bi, ngeen téemooye ko. Summa antum, summa topp antum yéen, haulaa yéen ñii, gis nga Yàlla ni muy feddalee, antum haulaa, antum yéen ñii, haulaa yéen, maanaam antum haulaa, maanaam yéen ñii, ndaxte haulaa mën nañ koo wax yéen ñii, mën nañ koo wax ñi nga xam ñeen, maanaam mën nañ ko wax ñoo xam ni ñi ngi fi wante damir bi jëmul ca ñoom, nga ni haula. Mën nañ koo wax tamit ñi ngi fi wante damir bi ca ñoom la jëm, mooy ha, comme summa antum haulaay, yéen taqtuluuna ngeen di rey anfusakum seen bopp. Nga ni waaw nit ki na la rey boppam? Waaw, ni muy rey boppam mooy day rey ku mu bokkal. Summa antum haulaai taqtuluuna anfusakum wa tuxrijuuna, ngeen di génne fariqan ab kuréel minkum mu bokk ci yéen, min diyaarikum, kuréel gu bokk ci yéen ngeen génne leen, min fariqan minkum min diyaarihim, ñu bàyyi ko seen kër yi ngeen génnee leen. Bu ko defee nag tadaaharuuna alayhim, tadaaharuuna ngeen di dimbalante di kompaloo alayhim ca ñoom pour xeex ak ñoom, bil ismi ci bàkkaar, wal udwaani ak noonu. Lii ma wax yëpp ñan mooy ñan ñooy génnee ak ñan, maanaam am na luñ leeralul loo xam ni kii tafsir leeralugu ko, mooy lan? Yéen ñan lañ génnee ak ñan ñoo génnee, ñan ñoo rey ak ñan lañ rey. Booba Aws ak Xasraj ñoom ci ay giir lañu ci Madina Munawwara, xam nañ leen baax. Aws, Saad ibn Muaaz moo doon seen njiit, booba lislaam ñëwagul. Xasraj, Saad ibn Ubaada moo doon seen njiit, booba lislaam ñëwagul. Ñu daan def nag buñ demee bay xeex ba xeex am seen diggante, Banu Qaynuqaa day dem ànd ak waa Xasraj, Banu Qurayza ak Banu An-Nadir ñoom dañuy ànd ak waa Aws. Bu ko defee nag bu ñu rayee ci, bu fekkente ni dafa am ku ñu rey ci Banu Xasraj wala ñu jàpp ci ñoom, bu ko defee Banu Qaynuqaa ñoom ñoo ñëw ci Aws di jël di laaj seen deret wala ñuy laaj njot. Yàlla ne te loolu lépp Yàlla def leen ko tere. Yàlla ni tere naa leen ngeen génn di xeexi, kii di rey kii, kee di rey kee, ngeen jël ay génne ay nit seen kër yi. Loolu dama leen ko te dama ko waxoon, tere leen ko ngeen lànk. Te kat ma tere leen wa te la te ànd ak loolu lépp nag, wa in yatuukum usaara, parce que ndax Yàlla fa ni wa tuxrijuuna fariqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna alayhim bil ismi wal udwaan. Wa in yatuukum, bu fekkee dikk na leen usaara, bu fekkente nit ñi ñëw nañu, maanaam seeni noonu bu ñu leen indee usaara, ay prisonniers, ñu nekk ay prisonniers. Kon usaara xaal la, ñooñu bu ñu ñëwee nekk ay prisonniers, tufaaduhum, ngeen jotanteeg ñoom. Mooy lan?
Ñoom juif lii nag moom juif, ku xam juif xamee ko ci, ku xam juif ku nekk xamee ko ci gëm leen bàyyi leen. Ñoom Yàlla tere na leen bu leen tuur deret, ñu lànk dem tuur deret. Yàlla tere na leen bu leen génnee nit ñi seen kër yi, ñu lànk génne seen kër yi. Ba pare nag bu ñu jàppee ay prisonnier daal di jotanteeg ñu xam njot googu am na ci Tawraat, am na. Yàlla kon ñoom bàyyi nañu leen ni def leen ni njot googu am na. Njot googu moom lu normal la, mi ngi ci téere bi, lu Yàlla digle la. Wante rey gi ñuy rey ak génne nit ñi seen kër yi ndax dafa aram. Moo tax Yàlla ni yéen afa tuminuuna bi baadil kitaab, afa tuminuuna wa in yatuukum usaara. Usaara am na ñuy jàng asra, Hamza asra lay jàng, lay wax, ñi des ñëpp di wax usaara. Afa tuminuuna, ndax da ngeen di gëm, bi baadil kitaabi, ci lenn ci Tawraat, wa takfuruuna, di weddi. Afa tuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baad, ngeen di weddi leneen li. Waaw, léegi fama jazaau man yafalu zalika, fama jazaau, lan mooy fayuk man yafalu zalika, kuy def lii, maanaam kiy def lii, lan mooy fayam? Lan mooy fayam? Illaa xizyun, lu dul ak gàcce, gàcceel ko fil xayaati dunya, ci àddina bi, wa yawma alqiyaamati, ca bu yawma alqiyaamate, yuradduuna, ñu delloo leen ila ashaddi alazabi, ca mbugal ma gën a tar. Yàlla na ci Yàlla musal. Ca gën a, maanaam gën gaa taru mbugal, ca lañ leen di delloo, yóbbu leen ca. Lu tax? Dañuy foye diine, dañuy foye Yàlla. Maanaam loolu nag seetlu ko ci ñi nga xam dañuy foye diine ci Sénégal ak ci ñëpp ci yam àddina bi. Loolu laay wax, dañuy foye diine. Léeg-léeg nga fekk leen ñuy défendre l'islam, di jëfe li Yàlla wax. Léeg-léeg nga fekk leen ci yenn plateau télé yi ñuy saboter l'islam, saboter bu garaaw. Lépp lu Yàlla araamal ñu daganal ko, lu Yàlla araamal ñu daganal ko. Bu leen neexee daganal, bu leen neexee araamal. Loo xam ne Yàlla daf ko araamal te loolu méngoowul ak seen bànneex, ñu ne dagan na. Te léegi nag léeg-léeg nga fekk leen ñuy wax loo xam ñaa ngi défendre l'islam. Afa tuminuuna bi baad alkitaabi wa takfuruna bi baad. Maanaam lii day waral mbugal, day waral mbugal. Yow jullit bi laay wax, bul gëm lenn ci alquran di weddi leneen li, te leneen la ngay weddi, boo koy weddi yëgoo ni yaa ngi weddi, yëgoo ni yaa ngi weddi lii ci alquran, yëgoo ko de. Yow daal da ngay jékk ba yàgg rek gis ni, gis nga, da ngay jékk ba yàgg rek dee dikk, nga gis ni yaa ngi ci lëndëmu bàmmeel, yaa ngi ci ay mbugal te doo ko yëg. Mais loolu mooy problème bi. Diinul islaami yu lépp ngay gëm alquranul karim, ndaxte ñay gëm lenn li di bàyyi lenn li, Yàlla bu amee lu araamal nga ni lii araamul, nga ñëwaat feneen fi daani waaw lii moom araam na. Afa tuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad, ndax da ngeen gëm lenn li di weddi leneen li. Moo tax nag dégg nga li ci Yàlla teg, fama jazaau man yafalu dalik. Maanaam gis nga loolu Yàlla jegleelu ko kenn de. Yàlla ni képp kuy def loolu, lan mooy fayam lu dul gàcc ci àddina bi ak gën gaataru mbugal yawmal qiyaamati. Yàlla na ci Yàlla musal. Maanaam kuy dunde noonu, Yàlla daf lay gàcceel ci àddina bi, te bu yawmal qiyaamate Yàlla non seulement mbugal, wante mbugal ma gën a tar. Lu tax? Faye Yàlla nekkul lu ndaw. Bu tayee nga wax loo xam ne wax ju am solo la, ñu naan diw, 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 diw. Bu teyee nga wax wax ju ñaaw, wax ju rëy rëy rëy, subhaana, maanaam loolu foye Yàlla, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Wa bil ghaybi amma taamaluuna huna dana Shaatibi ne wa bil ghaybi amma taamaluuna huna, am na ñu naan, am na ñu naan amma yaamaluun. Wa ma allahu bi gaafilin, Yàlla nekkul mukk kuy umpale, munta nekk sax nag, lu jomb la ci Yàlla. Amma taamaluun, walif li ngeen di def. Yàlla li ngeen di def dara ump ko ci, dara, dara. Alaa yaalamu man xalaqa wa huwa allatifu alxabir. Dara ump ko, dara, dara. Amul lu ko ump. Serigne Abbas nee na moo xam la xel di xalaat la njëkk mu xalam. Wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Bi gaafilin, baa googu nekk ci wa ma allahu bi gaafilin, baa googu, baa u dafa mel ne baa u laysa la. Maanaam maa gi, maa la goo xam ni, maanaam bi gaafil xabaru maa la. Maa bi dafa ñëw bi maanaa maa kaana, ay lam yakun, bi maanaa laysa laay wax, bi maanaa laysa. Wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Ibn Maalik nee na wa baada ma wa laysa jarral bal xabar, wa baada laa wa nafi kaana qad yujar, wa baada ma wa laysa jarral bal xabar. Xabaru ma ak xabaru laysa dañuy indi baa mu daal leen di jar. Ñi jàng naxu xam nañ li ma wax. Wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Yàlla ne ulaayika ñooñ, alladina ñooy ñi nga xam ne ishtaraw, dañoo jënde bi ayaatillahi, diina Yàlla ci alquran Yàlla ji, thamanan qalilan. Ulaayika alladina ishtaraw bi ayaatillahi thamanan, ma jum. Ulaayika alladina ishtaraw alxayaata dunya bil axira. Ulaayika alladina ishtaraw, wante maana benn la. Ulaayika alladina ishtaraw alxayaata dunya bil axira. Yàlla nee na ñooñu dañoo jënd, dañoo jël àllaaxira, dañoo jël àllaaxira ñu moom ko, jënde ko àddina. Dañoo jënd àddina joxe àllaaxira. Wala lu tax ak fee bari àddina bi comme gis nga ko nga ne ah man daal àllaaxira, maanaam loolu lisaanu xaal, sa lisaanu xaal loolu lay wax, man daal loolu man toppatoo àllaaxira daal moom àddina bi daal laa gisagum, bàyyil ma dem ci àddina bi. Lépp loo xam ne lu lay tax a musal la ëllëg nga sànni ko nele, loolee nga xam ne moo lay tax nga mucc yawmal qiyaamati du la musal, maanaam am na lu mu lay xaw a yàqal fii, li nga jàpp mooy am na lu mu lay yàqal, nga daal di jël loolee nga di la musal ëllëg yawmal qiyaama, nga jënd ci lu àddina bi jël ko. Àddina bi day dara. Ulaika alladina ishtaraw alxayaa, ñooñu ñoo jënde àddina bi. Nuñ ko jënde? Dañoo joxe àllaaxira pour jël àddina. Àddina ji, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen law kaanat dunya taadilu inda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa minha kaafiran sharbata maa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àllaaxira, nee na àddina bi xeebu na xeebu goo xam ne àddina bi daal du dara ci war ci Yàlla. Bu àddina tolloon ne laafu yoo, bu amoon valeur bu toll ne laafu yoo, kon ab yéeféer du fi naane ndox, góoxu ndox du ko fi jox ab yéeféer. Wante àddina mënul dara. Moo tax Serigne Abbas nee na war ko ca teel, boo ko warul mu war la. Moom àddina, moom àddina war ko ca teel, boo ko warul mu war la, te ku mu war perte nga, gàcce war la. Mu jëm ci waayam mooy kay yefal ak xarma. Paaka ba tabaski jot, paaka ba teew muy naam. Mbiram ya leer na, ku ko def muy sab cër, yellante keroog yaa perte, moo perte yellante keroog muy am, mu nekk am xar moom ci boppam. Serigne Abbas nee na àddina kët sa waruwaay la, waral te dem. Sa waruwaay la, feddali nuxraam ya, nuxra tegu fas li ñuy takke teg, li ñuy takke feddali nuxraam ya, sëfal te war jàll mu des gaayam ya. Maanaam nit ki foog mu xam moom mooy kan. Sëriñ Abbas nee na xippil te xool ci xol ba xam yow yaa di kan. Lii lee di lan, fii nga nekk mooy lan, fii moo di fan te bañ di sën. Nit ak Melam yu tedd yaak ruuxam nga bay leer te jaaxal luy mbindeef sellam nga yelloowul ak muy nekk mbaam duniyaa sëf yet wa di dal mu xeeb ca lawbe lii du kaf. Kon gis nga àddina du dara. Lii nag Serigne Abbas li nag wolofal bi nag boo seetloo ay ayat quraaniya wala ay ak ay ahadis nabawiya la firi rek def ko wolof indil ñu ko. Moo tax gis nga wolofal bi ca jeexatal ba ma nga naan wax jii du say wax, ana man ci ji wax yonente wax may jottali rek. Lii moo tax Yàlla ni ñooñu ulaika alladina ishtarawu alxayata dunya bil axira, ñoom dañoo jënde àddina alaxira. Fala ñooñu nag falaa yuxaffafu deeful wayafal anhum ci ñoom al azaabu mbugal ma yowm alqiyaama, duñ ko wayafal ñoom de, wala hum te déet ñoom nag yunsaruuna ñu leen di dimbali, kenn du leen dimbali te mbugal mi du mës a wayaf ci ñoom. Moo tax Yàlla ni wa qaala alladina fi nnaari li xazanati jahannam ud'u lana rabbaka yuxaffif anna yawman min al azab. Maanaam wa qaala alladina fi nnaari li xazanati jahannam ud'u rabbakum yuxaffif anna yawman min al azab. Qaalu afalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat qaalu balaa qaalu fad'u wa maa du'aa'u alkaafiriina illaa fi dalal. Allahu akbar. Yàlla nee na ñi nekk biir safara bu ñu leen dee mbugal dañuy wax malaaka ya leen di mbugal ni leen wax leen seen borom mu woyefal ñu mbugal mi donte benn fan. Ud'u rabbakum yuxaffif anna yawman min al adab. Ñooñu leen xaa yéen Yàlla yebaloon ay yonent, Yàlla yebaloon ay yonent, ñu ni waaw, ñu yéen a ngi dem jaamu ay xel, kon nag ñaan leen, ñaan leen, ñaan leen, fad'u wa ma du'aa'ul kaafiriina illaa fi, buñ ñaanee ñaan gi du jariñ dara, kenn du woyofal ñoom benn mbugal. Moo tax Yàlla ne walladina kafaru lahum naaru jahannam laa yuxaffafu anhum al-adaab walladina kafaru lahum naaru jahannam wala yuxaffafu anhum min adaabiha kadalika najzi kulla kafur la Yàlla wax. Kon Yàlla nee na ulaika alladina ishtarawu alxayata addunya bil axira fala yuxafafu anhum aladabu wala hum yunsaruun. Foofu lañ koy yemale. Bu ko defee ci jotaay bii di ñëw ñu commencé ci beneen mawdu, ci beneen sujet. Yàlla ni walaqad aatayna Muusa alkitaaba wa qaffayna min baadihi bir rusul. Loolu beneen sujet la, wante tey sujet bi nga xam ni Yàlla ngi ci wax ak bani Israil yi nga xam ne ñoo nekkoon biir Madina, ñooñu seen sujet mi ngi ni. Bii di ñëw nag incha allahu rabbi jotaay bi ñu commencé ci fi Yàlla di wax li nga xam ne jox na ko Moussa ci téere boobu mu jox Moussa ak ya ca aju yëpp. Hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.